Di sant waa Mbaaw aussi tamit. Di sant waa Tëngéej encore une fois ak Mbaaw. Maa ngi gërëm Mame Balla number one encore une fois. Gërëm njabootam, soxnaam ak ay doomam. Di nuyu lëkk, nuyu waat number one encore une fois. Du nuyu Paka Boy et du nuyu Ñaambay. Di leen oo encore une fois, di leen oowaat ñu ñëw jàpp si combat bi.
Paka Boy Ñaambay.
Waaw, di nuyu Babacar Ndiaye DFC, di ko wax ak Badou, di ko si combat bi, ak Amady Garage, ak préfet bu Tëngéej ñu ngi koy oo tamit, ak Asugoy maire wu Maar, di ñaanal Maar Yàlla yërëm ko, ñaanal Papa Yada fa mu tëdd tey Yàlla ko gënal fa mu jóge.
Amin.
Ndax tey ginnaaw Yàlla xam ne nu mu mel rek Papa Yada moo tax ñu koy ñaanal bu baax. Di ñaanal Mame Balla mu gudd fan na mu wan, di ko wax combat bi combat am la, di sant di gërëm, waaw, parce que kanam daal.
Waaw, nuyul gars yi plateau bi.
Waaw, du nuyu waa plateau bi, du nuyu Makan, du nuyu Lamine ak Père Pala sama xarit, borom Canada, borom Montréal, tëj na Canada, Père Pala
l'international. Ah, nuyu ñoom Modou Anta.
Nuyu bu baax, nuyu Mor Anta, di nuyu gars yi, di nuyu daal axlu.
Ki Modou Anta toogal.
Waaw, di nuyu sama adversaire Cheikh Ñinga, maa ngi lay nuyu.
Ah, nga tudd.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm, di la sant, waaw.
Ay gars yi ñi toog ci plateau, ci salle yi, nañu bàyyi bu ko defee ñuy dégg bu baax a baax, ñu bàyyi mbër bi di wax, bàyyi Boucar wax, bàyyi Modou Anta wax, parce que gis nañ seen retour yi dañ koy am. Ah, Père Pala mënu cee ñàkk.
Waaw, mënu cee ñàkk, nañu bàyyi rek acteurs yi.
Waaw.
Ak journalistes yi. Ñu def débat bi mu gaaw.
Modou Anta.
Mbacke.
Ah, ma bàyyi la nga dugal Ñaabu Ndaw et puis nga koy tàllal sa micro, moom jóg na, nga koy tàllal sa micro parce que sa micro dafa mel ni moo gën a leer bi ñu ko takkal. Aywa, ma bàyyi la nga waxtaan ak moom.
Ok, ayca ñaa.
Waaw, dama fàtte nuyoo sama produit international.
Modou Anta.
Lamine mi ngi baax.
Jëlal micro bi ni nga ko defee woon, nga ko tàllal. Waaw.
Ok.
Nee na.
Ayca.
Ayca ñaa.
Waaw, di tam sama international doomu moteur maa ngi koy woo si combat bi, di nuyu tamit yaa jële États-Unis.
Voilà.
Ak Rébigno États-Unis, samay doom day booy yooyu jàpp nañ si combat bi, dee nañ ma affaire yi, maa leen nuyu bu baax a baax a baax.
Ayca, keroog seetaan nga open press ama neex bi?
Waaw, seetaan naa ko.
Waaw.
Macha Allah. Waaw, neex na moom, fecc na lu neex grand bi. Waaw, bëgg naa yooyu muy fecc di yëngal.
Ah oui, nekk ci confiance.
Waaw.
Am doole lool.
Waaw, gis naa loolu, loolu baax na trop, macha Allah, rafetlu naa ko bu baax, du si remercier ay supporters mi ñëw wax gunge ko quoi. Seen doom la, doomu dëkk bi la quoi. Nga gunge bu baax.
Ok.
Mu ñëw ma daan ko mu ñibbi incha Allah.
Nga ñëw.
Ma daan ko mu ñibbi incha Allah. Ah waaw.
Pourtant nag xale mosu koo yeb de.
Waaw, loolu moom mooy loolu, mais man bii di yooyu bii bu ndaw bi la.
Moom kay dégg nga ko, li nga wax ci sa open press yëpp tontu na la. Nee na la du ci xeex bi, du ci bëre bi, du ci fit bi, arbitre bi moo la fi bàyyi yow.
Waaw, xam nga man instant bi làmb ji li ma war a wax yëpp dama ko wax, lu woon du ma ko def, lu ma si wax chaque jour li dafa mënul ñàkk si bis bi rek, you know. Mais waaj nañ ci lépp pour ñëw bëri ama neex, préparé ñëw jàpp ko daan ko dem ñu mobiliser du stade bi. Ñun instant ci moment boobu lañ toll quoi. Waaw, ci moment boobu lañ toll, waaw.
Mais mu ñëw nga daan ko mu ñibbi.
Jeex na.
Ay ca Bokar, tontul ci loolu wala ama neex.
Lay wax ni minimiser nii ñëw daan ko mu ñibbi quoi.
Waaw, dégg naa ko.
Waaw.
Xam nga li am war li am li war a am suba.
Waaw.
Kun fayee ko rek moo ko xam.
Yàllaa ko xam.
Ñaamu Ndaw mënu maa yëngal.
Ñaamu Ndaw mii.
Barki leeru alxuraan.
Liggéey nii fees dell nii.
Wallahi déggoo li ma la wax de, di jë dëgër nga gën. Kii mënu maa yëngal. Kii bokkuñu sax façon bu ñuy bëre. Bu abbi bi nag pire si lay xam ne man lébu pire la.
Bougar.
Xam ne man si juddoo.
Waaw.
Yaa ngi dégg Bougar?
Ñu ngi lay dégg, waaw.
Xam nga grand bii nii toog. Bu toogee saalam bu féex. Sol blouson bi mu ëpp ko. Tubéy blouson bi ëpp ko ni yëmbax. Oto sama blouson man ma yow mu seere ma man may xale bu ndaw mënu ma xaar di yëngal. Fu mu toog moo sedd rek. Fu mu toog moo sedd. Waaw, moo tax mu wax la moom mënu ko yëngal. Yaa may dégg champion.
Waaw.
Fi nga toog moo sedd.
Bàyyi leen ñu waxtaan, bàyyi leen ñu waxtaan.
Fi nga toog moo neex. Waaw, moo sedd. Man xale bu ndaw laa, dama liggéey. Yow boo taxee mënu ma laa yëngal, da ngay wax lu la neex. Mais may naa loolu am benn problème ba dimanche incha Allah.
Déglu tuuti.
Non, question bi moom dama si tontu quoi. Man non, amul problème.
Nee na blouson bi dalaa yambax.
Blouson bi na ma yëmbax, na ma seere, na ma xat, loolu garaaw. Xam nga la moo important li nekk fii.
Xale bi war na jàkkaarloo ak yow ne la 5 secondes nga taxaw yow. 5 secondes combat bi du ko am.
Waaw, amul problème, yàlla nañ ci àgg ak jàmm salaam ñoo jubul. Maa ko dàq bëre. Qualité yi nekk ci man nekkul ci moom. Wala déggoo ma? Sénégal nag mooy àtte.
Moom nee na doole la lay andi.
Waaw, ban doole?
Non, baat ak tontu la Bokar, loolu kay leer na.
Ak sañ sañ.
Qualité yi ne si ama neex mooy ba mu dalee bëri ba léegi benn bëri la am songu.
Acca. Non, waxal ak moom, man kay sama yoon newu ci.
Ama neex ba mu dalee bëri ba léegi ci laam, man benn bëri laa gis mu koy bëri, qualité boobu laa gis si moom. Boo ko dóoree mu toog, loolu laa gis. Dëgg la sax daan na mbër bu ne si làmb, mais man benn bëri laa xam ci ama neex.
Yàlla def na ne kenn mosuma
Damay dem paay meer ñu ne ma lay songu de. Waaw, boo rombee paay meer ñu ne sa waay si tànk la jëm, koo romb mo si tànk la jëm, loolu mooy qualité bëre bi.
Ah, téléphone bi ku ko yor?
Ayca.
Yaa ngi dégg?
daal góor Papa Yade maa ngay
Neex.
dafa am benn baat boobu ma.
Boo tegee combat ama neex yi fi nekk yëpp benn cong la. Man jël naa tànk, bëre naa. Man nu ma daanee mbër, musuma daanee mbër ñaari jël. Maanaam musuma bëree man si làmb bëriwaat ko. Soo waxee mu ne la Papa Yade mu Njaay am di man ëbbale ma jàngal bëri, yóbbu ma Joof yoor may bëre tànk. Bu ko mën na ma seede, mi ngi doon toog, fekk na ma nangaan, fekk na ma Joof, fekk na ma fu nekk si àll bi may bëre. Ma nekk xale bu ndaw, man seul di ànd di jëm jàng ji bëre. Mais soo waxee ne qualité yi nekkul si yow, nekkul si man, yow bëgg na si yow, da ngay ñëw rek songu buub songu, doo bëree, mënoo bëri sa temps bu yàgg, da ngay bàyyi.
Mais loolu nag ci la ubbee làmb de congo moom.
Waaw, mais man loolu du ma ci tànn. Waaw, samay tànk dama ko duy ba mu fees di ko xaar.
Ayca ama neex.
Waaw, bu ko moom mu toog mën na ma seede, mi ngi noonu fees si àll bi may bëre man seul.
Waaw, donc
Ayca, déglu ko, ayca ama neex.
Waaw, donc xam nga dégg naa li mu wax. Loolu moom da kaa sonal, benn song laa am, c'est-à-dire yooyu yëpp garaawul. Ay benn songa, ñaari songa, ñetti songa. L'essentiel que daal li ma la mën a wax si làmb mooy mbër mi attaqué moo ëpp avantage ki nga xam ne day défense.
Waaw.
Bokkul quoi. Ki di attaqué moo ëpp défense, moo ëpp sens, moo ëpp rendement. Man loolu lañ ma jàngal. Na taxaw xaar rek, ay tànkaam laa jëm, na taxaw xaar ma. Kuy xeex kenn doo wax say arme, moom na taxaw rek. Xamul.
Moom nee na benn arme nga yor. Moom loolu la wax, nee na benn arme kese nga yor.
Waaw, moom non, moom xamuma, xamul suma bëre, xamul li ma xamul li ma téye, xamu ko. Moom li may wane si arène bi rek, moom noonu la xam. Maa ko njëkkam ba pat dàq ka bëre, bokkuñu si benn qualité. Wala déggoo ma?
Mënoo ma dàq bëri, mënoo ma dàq, mënoo ma dàq bëri
Dijje dëgg dëgg la.
Ama neex, wuyu la ama neex.
Boucar.
Dijje
Wuyu ko, wuyu ko, wuyu ko, yéen ñaar ngeen waxtaane ko.
ah
Waaw, nga ne yaa ko dàq bëre.
Woo Boucar kay, woo la ama neex.
Xaaral, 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 dama ma bëgg Boucar.
Non.
Waaw.
Ayca, mi ngi lay dégg.
Wuyu ko, waxtaan leen ko yéen ñaar.
Boucar, yaa ngi may dégg?
Mi ngi lay dégg, waaw.
Maa lay dégg bu baax.
Ba may fekk nangaan 2000 la ma toll nan.
Yàgg na waaw.
Ah Boucar, ah.
Yàgg na waaw.
Mi ngi lay dégg.
Mais mën a bëre.
Ma nekk si àll bi man seul, dama ne grand bi moom lu mu jàng moom mbër bi attaqué, man damaa jàng lépp. Man séeréer bi may jàngal mbër boo takkee noo koy dindee, mbër bu lay song noo koy contrer lépp. Sama diggante mag Zarko erreur moo ci am, te nit kuy nekk si àdduna da ngay juum. Man dama toog ci làmb 6 ans, 6 ans, waxuma la ay 2 ans de 6 ans di daan samay morom, daan daan begg si fii ci làmb, juum def benn erreur bu ndaw, ma xam ko nangu ko nag.
Camara
Man nangu na ko yaa suñu borom, xam ne loolu mi sama ginnaaw.
fii la.
Bépp mbër bu fi nekk champion, muy Balla Gaye, muy Boy Niang, muy Modou Lo, làmb bi nga gën a bëgg si àdduna da nga koo ñàkk. Man dama nekk si yoon, mbëru àdduna laa, grand bi toog du ma téye, te fi ma jëm ragalu ma ko, dama koy jëli. Parce que maam Cerno borom daar dama koy jëli.
Kan mooy jëli yéen ñaar combat bi, kan mooy dem?
Sama ndam dama koy jëli moom, moo xuma lu muy indi, xuma day yooru, xuma day pataxlu, xuma. Waaw, te ma ko ñaan yàlla dama ko comme daw yi nii dem fee gauche droite ñëw, moom na taxaw rek.
Ayca, waxtaane leen ko ama neex, waxtaane leen.
Moom taxaw dina boppam rek.
Man ñi ma bëreel ñoo dàq bëre ñaamu ndaw 10 000 yoon. Ñaamu ndaw ma xamal la benn waa dëgg ma non da ngay boo waxee da ngay déglu.
Loolu sa wax la, sa wax la, loolu sa wax la rek yow loolu
Dama bàyyi la nga wax ba pare. Waaw,
waxal loo bëgg a wax, moom dama wax. I don't care yow ni nga damay wax lu ma neex, sooy wax nga wax.
yow géejawaay yaa fa gën a niil ci bëre.
Waaw, maa fa gën a niin te maa la fay gise bu seer, maa da nga fay ay millions seer.
Waaw, amul problème loolu.
Yow mën nga bëgg dem si Abdoulaye Ndiaye ne ko jox ma Niang bu Ndaw, damaa bëgg a bëre ak moom ngir yàlla.
Waaw, loolu dinañ si àggaat.
Ñu tëgg ko.
Waaw, dama ne dinañ si àgg jàmm ak salaam. Li ma la wax nii, jàppal li ma la wax, li may wax nii, jàpp ko bu baax.
Waaw waaw.
Man musuma laa laaj na ëppoo ma 6 ans, 10 ans.
Musoo ma laaj. Musoo ma laaj yow. Sa diggante ak yàlla mbër musoo ma laaj.
Waaw, da may déglu ma wax.
Non, damay laaj, musoo ma laaj. Yaa ma laaj bu bëreeg man, n'est-ce pas? Su ma nekk woon champion doo bëreeg man. Bul jaxase.
Modou Anta waa Ñaabu Ndaw.
Démb fi nga taxaw ne Cotu Zil démb maa ngi koy sant. Gis nga mbër da ngay entraîné, bàyyi pexe yi ngay def di jaxase ay nit. Ay géejawaay yaa fa gën a lii Cotu Zil maa ngi koy nuyu. Grand grand frère nga. Dama entraîné ji nga ñëw bëri lu yàlla may nga jël. Bàyyi jaxase, loolu baaxul.
Démb géej waa laa fanaan sama maam.
Benn waaye fee suñ biir néeg boo ñëwee ma daal la. Adon kee bi nga man sama gëm.
Déggoo li ma la xool ma fii, xool ma.
Caméra baa ngi nii.
Waaw.
Maa ngi nuyu sama maam Njañ, nuyu bu baax,
Bàyyi jaxase ay géejawaay yaa fa gën a lii, maa ngi sant Cotu Zil, Cotu Zil jàppale na ma.
nuyu.
Cotu Zil kooku jàmbaar la, kooku booy wër góor yàlla jàpp ko. Kooku suñu doom, suñu lépp, suñu mag, suñu lépp la. Bàyyi jaxase yi. Bu ma jaxasee ak doomu aadama yi fukki su si combat nga ñëw bëri.
Ma ne
Bàyyi loolu, yow mag nga, loolu maa woon def man mii booy nga taxoon bàyyi lii.
saay dama bëgg nga déglu ma.
Yaa ngi say 45 ans xaw ma 50 ans, bàyyi loolu mbër yi làmb la day jeex.
Ca déglu ko.
Non, dama am lu ma métti quoi. Waaw.
Pare nga wala pare go? Pare nga ah wala pare go?
Ñu pare ñu ngi baax yow toog.
Waxal ba pare ak problème.
Ñu pare ñu ngi baax yow toog. Yow dem ba làmb ji jege si entraîné woo di jaxase nit ñi quoi.
Maa yow,
Ay Cotu Zil maa ngi koy sant, mi ngi may jàngal boxe, mi ngi may jox ay cours.
maa yow bokkuñu dara.
Yow loo ko mën a wax mag bu toll ni yow.
Qualité yi ma yor, yow qualité yi ma yor, yoroo xaajoo yor qualité
Soo dem presse bi même pour famille yow waa yow.
Bu dimanche si kàttanu suñu borom ngay xam naa la woon ne la da nga niil nii gi may wax dinaa la ko confirmer.
Doo def dara. Waaye ñëwal waa leen laa la ñaan yow grand, leen laa la ñaan, leen laa la ñaan. Góor nga may góor, sa nawle laa, sa nekk laa. Adut bu sëflee dëggal sa bopp nga taxaw. Bu dem gauche droite de.
Mais yow yaa ngi doog a dugg si làmba saay.
Man musuma mul antaa ni musuma bëri temps bu yàgg.
Man bi may dugg si làmba, non, ma ne man da nga may déglu boo wax la, ma ne la man bi may dugg si làmb
Ki man Thierno bëri naa ñaari combat.
Waaw.
Musuma bëri combat bu ma taxaw di arrière, musuma génn géew bi ñëwaat.
sawaay làmba arrière ak latéral ak lépp ñoo ànda.
Musul am. Boo taxawee dóor ba jaar la, dama lay jaar yow.
Yow kon xamoo làmba, ma ne yow xamoo làmba.
Boo taxawee ma dóor ba jaar la, barki maam Thierno borom daaru.
Dinaa la jàpp jàngal la bëre.
Yow mënoo ma jàngal bëri ni nga.
Déggoo li ma la, yow géejawaay yaa fa gën a niil ci bëre.
Yow mënoo ma jàngal bëri. Waaw, maa ma gën a niil, mais yow sa jëm bopp yaa ne du ma tëkku jox ma booy bu niil bi ngir yàlla.
Barki wallaahi wallaahi wallaahi, maa la dàq a bëre, maa la dàq a bëre 10 000 yoon, bokkuñu sax maa yow.
Yow maa la fay. Grand, yow nga ma sa dama ñaanal. Yow boo jullee nga ma war a ñaanal yow. Ma am say porte ci lépp, mais yow dawoo jàmbaar yow.
Yow combat bi dama lay xaar.
Yow aadama yi.
Xoolal ma, xoolal combat bi dama lay xaar nga ñëw.
Yow man nga grand frère nga nekk mag yëfu mag. Sa tànk yi yow ba nga nekk fee yow nga am combat capital, ah dem MMA yow xuuma tubaab boo xamante ne yow liw sa da koo daan, liw jaan moo daan yow loolu nga ñëw fi daan ngay sibile.
Ma ne combat bi, combat bi laa combat bi ma ne
Yow liw ñu daan nga ñëw fi daan ngay sibile.
yow ma
Yow nga doon soo sibile.
waaw yow loolu du sa problème. Uy ma, yow bu dimanche doo jubile kàttanu suñu borom wala déggoo ma.
Wóor di taxawaaru nag bëgg si doomu aadama yi.
Yow boo naanee say siro, naan say pigis, doos bi jàpp nga toll nga toll nii.
Bàyyi teg xel yow mënoo ma teg xel.
Eh, ma xamal la benn affaire.
Yow de barki xur yow barki suñu àndee entraînement billahi wallahi taala da nga wàccu.
Waaw, déggoo ma.
Maa dàq entraîné 1 million fois.
Eh,
Yow tiit mënu weesu nga di xaar ak man science di contrat ñëpp di la xool nga naan man booy bu ma ak yow doole xel laay bëre ak yow.
uy ma, uy ma, eh kaay, maa la dàq bëre li ngay bañ a dégg wala déggoo ma, bokkuñu si dara.
Waaye yow mënu ma dàq bëre yow xoolal sa combat bu ñu ko teg mënoo ma dàq bëre, du ma ko nangu.
Ay non, mais ma wax
Mënoo ma dàq bëre, yaa ma jiitu si la mënoo ma dàq bëre.
waaw, yow dimanche ngay comprendre. Yow da ngay xool, da ngay xam ne dina, da ngay xam ne yow da nga niil.
Mënoo ma dàq bëre, mënoo ma dàq bëre. Yow da nga màgg sa pomme presse bi mel ni tour famille day xase doo yem. Yow bu la xasul waroo xase.
Pour de famille yow man, ah sa waay, man ëppale woo ma ay nit de, te bu dimanche nga koy xam.
Yow boo jëlee xaalis bi nga lekk ko jox booy
Eh man ma ay nit de.
Maa
taxaw booy xaalis boo jox yëpp yaa koy lekk. Boo joxee xaalisu billet, xaalisu ka jox oto toog
Eh wuy ma, eh waaw,
Léegi
joxal booy du stade.
mer maa ngi koy nuyu, nuyu Paka Boy encore une fois.
Papa Diop.
Nee na Poko Boy dina suba dina jënd.
Ay dégg
Paka Boy suba dina jënd cinq bloc.
booy boo woon si combat bi sama paxa booy la yow ko sax moomoo ko
Waaw, loolu maa ngi sant Paka Boy mu ñëw,
Bloc doyul de.
doomu Sénégal la.
mu ñëw open press maar ak
Nee na ma
Yaa ngi dégg paxa booy doomu Sénégal yow ko sax moomoo ko ñëpp lay teewal
Elage.
Léegi
yamal rek nga toog.
Waay, nee naa la bay say oom,
Ñaabu Ndaw Modou Anta,
Waaw.
Waaw
dama
bay say
Lamine.
bëgg ñu seetaan, dama bëgg ñu
oom, Paka Boy laa am.
Habib Diarra maa ngi koy woo bu baax sama fils la.
seetaan.
Habib Diarra pro international
Waaw,
Waaw, dinañ ci ñëw,
maa ngi koy woo bu
Lamine, yaa may ko ay ci Lamine.
loolu dinañ ci ñëw. Papa Diop, dama bëgg ñu dem seetaan combat Bébé Diène Ama Neex ñëwaat.
bon, bàyyi xaste damay tànka suma tuutuwaay gëlëm laa borom siro yi ngay naan moom laay.
Ñaabu Ndaw wax ñu yan erreur la Bébé Diène def ci combat bi ba Ama Neex daan ko. Nañ dem seetaan ko te ñëwaat diggante.